Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni rek bu ñu yëkkatee suñu kàddu itam, xam le rek ñoo ngi delluwaat seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek tey déplacement boo xam ne dañu del ci village bu am solo, di dëkk boo xam ni cosaan la, di dëkk borom xam-xam. Tey nag ñu seet fi ki nga xam ne muy Thierno Mohamed Sow El Amine, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Duñu sori ci kàddu gi, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu mën a dellusiwaat ci nuyoo bi. Thierno Mohamed Sow El Amine, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Cheikh Mountakha, maa ngi lay nuyu, di la fay, di nuyu ñiy seetaan Jàmm ji Info ñëpp fu ñu mën sa nekk ci àddina bi, di la wax bismillah sa kër, dalal jàmm.
Tabarkalla, jërëjëf Thierno Mohamed Sow El Amine, ñoo ngi lay santaat bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal nga ko muy dëkk bu su xamante ni tabarkalla xëcc na lool, waaye tam li ko waral rek muy wàllum cosaan ak xam-xam. Tey bu ñu doon laaj tey kan mooy Thierno Mohamed Sow El Amine, la ñuy tontu ak fan nga gëstoo li nga xam ne wàllu xam-xam bi ak lasraar bi?
Waaw, damay sawar di ndokkeel jullit yëpp ci at bu bees bi xamante mooy atu jullit ñi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàlla na nekk atu jàmm ak xéewal ñeel jullit ñi, wante ñeel ummal islamiya bi yëpp. Yàlla musal ñu ci xay yi xew ak mbas yi, Yàlla jëlee ko fi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def fi jàmm tax saxal ko fi. Cheikh Mouhamadul Mountakha, man nag maa ngi jàngee xam-xam fu ñuy wax Mauritanie. Foofu laa njëkk a gëstoo ji lu ñuy wax lesraar. Ma jàng ko foo diiru bu yàgg. Gannaaw loolu ñëwaat fii ci réew mi, am lu ma fi gëstu ci wàllu xam-xam boobu. Gannaaw loolu Yàlla dogal mu tukki dem ci benn réew bu ñuy wax Égypte, réew nga xamante ñëpp xam nañ ko ci wàllu cosaan ak ci wàllu xam-xam. Mu gëstu fa lu xaw a yaatu yaatu bu baax, macha Allah, ba Yàlla may ñu ci luñ ci may te xeebuñ ko, alhamdulilah.
Tabarkalla, macha Allah, muy lu am solo. Tey su ma koy dégg tey ci wàllu woowu, Thierno Mohamed Sow Al Amine, kon xam-xam yi nga xamante ni yaa ngi koy dox muy wàllum lasaraar bi ak wàllu cosaan bi nga yëngu, ndono la wala tamit da nga wëlbati ko dem jàngiwaat?
Waaw, xam nga wàllu cosaan bi moom, ñun comme que ay Haalpulaar lañ. Ñu ngi dëkk fii ci village bi. Am fi ay mag yoo xamante, macha Allah, Yàlla def leen may bu baax ci wàllu xam-xamu cosaan. Ñu am ci ay loxo yu gudd, macha Allah. Ñoo ñu yar. Ci yar gi nag ci leen jàngee ci ñoom yu bëri. Gannaaw bañ nekkee nag, bañ génnee dëkk boobu dem ci biti, ci leen jàng lasraar, musallas, murabba, muxammas, musaddas, ba alfu buyut yëpp, macha Allah, Yàlla may na ci xam-xam bu baax. Tey soo ma joxoon sa numéro téléphone rek, incha Allah, su ma ko xisaab rek mun naa la wax ban tur Yàlla la méngool. Ah, te loolu Yàlla moo koy maye, nekkut góorgóorlu, mais Yàlla moo koy maye. Dalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dul fadlil azim.
Tabarkalla. Kon suñu waxtaan ci wàllu woowu rek, bu ñu dugg tuuti rek ci espace bu gàtt rek, comme ci wàllum tey buntu seet. Tey dafa am ñoo xamante ni tey bu ñuy wax seet, tey di ko wax ci ban anam ngay seete, ndax seet dafa bëri façon.
Waaw, seet nag dafa doy waar. Nit ki soo ko bëggee seetal, il faut nga am ñaari mbir yu am solo.
Muy lan ak lan?
Waaw, muy turam ak atam. Mun nga am tur yaayam, am turam. Ñu bëri mun nañoo tudd noonu. Mais soo amee atam rek, incha Allah rabbi, soo ko seetalee, seet bi da nga ko jàpp. Seet mooy commencement liggéey bi ngay liggéey ak nit ñi. Ñu bëri nag soo ci faussé ak nit ki rek, doo ko mën a régler problème.
Tabarkalla.
Il faut nga seet ko, xam biiram, xam biteem, nga mun a jëflante ak moom. Incha Allah, soo jëflante ak moom, moom dana am résultat te du am réccu.
D'accord. Mu mel ni kon est-ce que ñëpp la ñu war a mën a gis ci wàllum seet? Dafa am ñoo xam dañu naan suñu mbir dafa dëgër wala dafa lëndëm ba kenn mënuñu maa gis, kenn mënu maa gis. Est-ce que yow d'accord nga ci loolu?
Non, nit koo gis mun nañ koo gis. Nit koo gis mun nañ koo gis, fekk rek nit la. Suñ ko seetee boole atam, xool biddiwam, incha Allah, lépp lu nekk ci moom da nga koy xam.
Ak fu mu mënta nekk.
Ak fu mu mënta nekk, lépp loo xool ci moom da nga koy xam, da nga xam biteem, xam biiram, xam léppam. Am na loo xam ne soo ko waxee ci moom sax mun na am moom mu tiit. Seet moo demee noonu. Seet dafa doy waar. Waaw, seet dafa doy waar.
Macha Allah. Mbokk yi, muy jotaay bu nar a am solo lool di Thierno Mohamed Sow El Amine, tabarkalla, di dégg ngeen ko ni mu ko waxee rek, jaar-jaaram, tabarkalla, itam di borom xam-xam. Mu mel ne rek ñu njëkk tey nag ci li nga xamante rek dañ koy fas yéene waxtaane, muy wàllu li nga xamante ñu bëri xamee nañ la ko tey, ñu mën ci waxtaan. Moo tax itam suñu tànk ci wàllu cosaan sax laay ñëw, ndax asraar tey bu ñu ko duggee, xam naa ne jotaay bi daanaka sax mën na ko ndar képp ci benn bunt rek. Tey ma ñëw ci wàllu li nga xamante ni moo di ngóora. Ngóora tam nekk loo xam ne lu lëmbee jamono la, te di ñuy gën a dox ci jamono ñoo ngi gis ni day gën di bari. Yow ci boppam nga dem ne benn jamono loolu du lu may jaaxal, te ñu bëri tàmbali di ko wax. Man tamit ma bëgg ci ab leeral, nga wax ñu ko ci say kàddu, ñu mën koo gën a déggaat ngir askan mën cee jëriñu.
Dafa doy waar. Garab dafa yaatu, dafa bëri. Am na garab yoo xamante soo koy jëli dafa am nooy comporté wu. Am na garab yoo xamante sooy dem di ko jëli, soo solee lu ñuul rek, garab boobu yoo xam ni yow doo ci mën a jëriñu. Am na garab yoo xam ne soo koy jëli dafa am nooy jàng, dafa am looy jat. Am garab yoo xamante soo koy jëli dafa am loo koy jox. Da nga koy jox lu mel ni suukar. Am garab yoo nga xamante soo koy jëli da ngay bàyyi ba weer bi am 15 at, ba weer bi sore, nga door ko mën a jëli. Léegi dafa am garab yoo xamante nag moom suy taw duy meññ. Mu dafay denc ndox ci biiram. Dégg nga de, moom dafay denc ndox ci biiram. Su demee ba garab yëpp jeexal, moom mu door a meññ. Su nawet bi jeexee mu door a meññ. Garab googu nag ci la nit ñi di ci ñun moom la ñuy liggéeyee ngóoro. Xam nga ngóoro dafa doy waar. Ngóoro sidit moo ko amee.
Waaw.
Léegi nag ci garab boobu ci ngay ñëw xool reen bi nga xamante moo gën a jub, mooy reen boobu mooy liggéey ngóoro.
D'accord.
Mooy reen boobu mooy liggéey ngóoro. Garab boobu soo ci ñëwee, reen bu nekk dafa am lu muy liggéey. Am na reen nga xam ne dafa dëng, dafa am leneen lu muy liggéey.
D'accord.
Xam nga reen bu jub bi dafa am lu muy liggéey. Reen bu jub bi nag lu muy gën a liggéey mooy ko ngóoro. Kooku soo ko jox, incha Allahu, su ko utilisé 2 fan rek dana la woo.
Moom ngóora.
Moom ngóoro, waaw.
Te du ci am benn jafe-jafe.
Jeex na, amut effet secondaire, te foofu lay jaar taqale ko luy problème ngóoro.
D'accord. Même ak ñu naan dama gaaw a yëg sama bopp, gaaw a àgg, maanaam bu ñu nee salaamaaleykum rek dañuy teel a yëg seen bopp daal, maanaam daal salaamaaleykum rek daanaka sax dañ leen di mere ci kër gi. Loolu moom même ci loolu yëpp da ciy dox wala dafa am rek fi limite bi muy yem moom?
Waaw, loolu nag il faut nga xool nit ki.
Waaw.
Nit ki mun naa gaaw a yëg boppam, fekkee du feebar.
D'accord.
Fekkee dafa am fu ñu ko laxas, fu ñu ko takk, fu ñu ko sëf. Comprendre nga?
Waaw.
Mun na ko yëg tamit fekkee feebar la.
D'accord.
Ñaar yëpp daal Yàlla may na ci tawfiq bu baax.
Tabarkalla. Mbokk yi, ni mu ko waxee muy wàllum ngóora, mu nekk loo xamante ne mooy spécial suñu bunt ci Thierno Mohamed Sow Al Amin. Yaakaar naa ne tam muy bunt boo xam ni feebar bi bari na ci jamono, li ñuy gën a dox muy gën di bari. Ñu ñëw ci li nga xam ni wàllu nopp. Noob laa bëgg tey ñu waxtaanee tamit loolu, mu nekk loo xam ni loolu tamit bokk na tey ci li ñuy indi ci wàllum nopp. Tey bu ñu nee alpulaar tey ñu ci bëri bëri xamee nañ leen ci wàllum nopp, ci wàllum jet. Loolu ma bëgg tamit ci bunt boobu ñu waxtaanee, ndax yow ci ban anam ngay noobee?
Waaw, noob nag dafa bëri façon, mais ñun Haalpulaar Yàlla xam na ni noog moom dañ ko doon fooye bañ nekkee xale.
D'accord.
Noog dafa nekk lu am solo ci ñun, parce que bu njëkk da nga doon booleeg ñaari xale.
Waaw.
Duñu mën a déggoo. Su ko defee soo defee noob rek Yàlla def ci tawfiq. Noob nag soo koy def ba di ko fas, sa loxo càmmoñ nga koy fasee.
D'accord.
Parce que nit xolam mu ngi ci càmmoñam.
Waaw.
Soo ko defee wut noonu rek doo am résultat. Moo tax ñu bëri duñu am résultat. Tamit dañ koy xam, dañ koy mun, dañ koy jàng. Da ngay am cosaan yoo xamante da ngay fekk sa cosaan xam ko, su ko defee nga mun ci indi ay résultat.
D'accord.
Noonu lay demee.
Alhamdulilah. Léegi ci nopp boobu tamit ñu dellu si waat, ndax ni ma ko waxee ñu bëri nga koy wax, waaye nag maneen bi dafa jafe. Am na ñoo xam dañ naan la nopp buñ lay jox la, am na boo xamante ni comme ni ngeen ko waxee yow, comme dafa mu may dégg ne mu mel ni wàllum fas la, wala en même temps dafay ànd ak jat, parce que lu ci bëri bëri alpulaar gis nañ ci wàllum jat tam dañ ciy am jagle.
Waaw, am na nopp boo xamante jat la, am na boo xamante dañ koy liggéey def ko ci guy, am na boo xamante dañ koy fas.
D'accord.
Mais nag bu ñuy fas, man ku ma fasal nit ak ku mu mënta doon, ku ma fasal nit 3 fan jàppal rek, man ma bàyyi nopp.
Mais foo doon ne loolu?
Loolu dañ ko doon suñu maam yi, dañ ko doon suñu waajur yi.
Tabarkalla. Te macha Allah, te loolu koo xas ba noobal moom, kooku day jàpp, dootul deñ.
Loolu jeex na, loolu moom jeex na, dafay mel ni ci yow xaj rek, dafay mel ni sa xaj rek.
Tabarkalla, macha Allah. Léegi nag est-ce que doo leen ci am tuuti problème? Ma ñëw tuuti, lu tax ma naan doo leen ci am problème? Léeg-léeg nga gis koo xam ne diw bëggu ko, mu leer na ni waa ji bëggu ndaw si bëggul waa ji, maanaam waa ji nag suufu ñëw ne ndaw si dama ko bëgg force pour nga noobal kooku. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi ci sóoraale ndax sëy boobu dina mën a dem?
Waaw, loolu dañ koy gëstu, dañ koy gëstu, dañ koy gëstu bu xool, dañ koy gëstu ci baatin bu xool ndax ñaar ñi mun nañu ànd.
Waaw.
Fekk mun nañu ànd, dañ ciy sawar bu baax.
D'accord.
Fekk nag mënuñu ànd, dañuy xool neneen lu ñu ko defee rek loo xamante dana oyof rek.
Macha Allah. Mbokk yi, muy lu am solo tey ñu fekk ci fi tey ci dëkk cosaan di Thierno Mohamed Sow Al Amin, tabarkàlla, di jàmbaar lool. Dégg ngeen ko ci bunt bi mu jaar, waaye tam wax na tuuti ci jaar-jaaram. Mu mel ni rek numéro baa ngi noonu affiché ci baaru écran bi rek, 77 361 50 37. Mu mel ni rek dañuy jëm tuuti rek ci li nga xamante tam soxna yi tey, man tey mën naa ne nekk naa fi seen avocat tey, ñi nga xam dañoo toog ab diir, mel nañ li ñu war a mel waaye mënuñu sëy. Am na ñoo xam ne daanaka sax dugg nañ benn yoon ci biir buntu néegu sëy, tabarkàlla, am dox ba mu yàgg mais mënuñu ci am ndam, amu ci, maanaam dañu tas. Ñooñu toog ba léegi te mënuñu am borom kër, ndax loolu tam xanaa loolu yëgoo ko?
Waaw, loolu daal solution bi am na. Jigéen ñoo xamante comme ni nga ko waxee rek, dañuy toll ci benn âge war a am jëkkër, duñ ko am, duñ xam lan la.
Tamit loolu tamit dafay dal tamit suñuy góor yi. Góor yi daf leen di dal, dañuy toll benn âge war a am jabar, duñ ko am. Jigéen nag lu ci gën a bëri ci ñoom ay àndandoo moo koy waral. Ay àndandoo yooyu nag moo leen di téye bu baax ba kuñ gis rejeté ko. Duñ ko ñeme. Dañuy mel lu ñuy mel, dañuy bëgg am borom kër, mais duñ ko tey, kuñ gis rejeté ko. Loolu nekkul teyeef, loolu àndandoo la bu soxor. Jinne dana ko waral, moo tax mu leen di indil ay gàllankoor yu bëri. Wala ñu dugg ba ci biir, duñu mun a dem ci sëy bi. Sëy bi mun a yàqu. Sëy bi yàqu, loolu yëpp àndandoo la.
Mu mel ni ci wàllum sëy foofu sax dañuy taxawandi ci buntu ba léegi. Mu mel ni tam, ni ma ko waxee tam, parfois nga dégg xëy na ay sëy yu bëri yoo xamante ni dañ koy tudd, léeg ñu tudd sëy yoo xamante ne xëy na dañuy dox tuuti, dina nekk nag kii bu yaatu sax, mën nañ ne mariage bu yaatu. Mais sëy bi la plupart lan mooy dem te day leer ñaar ñi bëggante nañ, mais durée bi parfois day xaw a du yàgg.
Temps yi maa ngi dégg benn célébrité sax ci internet bi. Nit ñi di wax ci moom bu baax ci wàllu ménage ba mu dugg bees ni. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mooy woykat boobu rek te ñu koy wax Aïda Samb. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Noo gisee avenir am?
Waaw, gis naa ne daal sëy bi su ci góorgóorloo, sëy bi am na wërsëg, am na avenir. Moom nag moo war a góorgóorlu. Matal loolu, déggal loolu.
Tabarkal.
Su demee rek, incha Allah dana am résultat, du ko réccu, incha Allah.
Ah, dégg naa ñetteelu position la de, troisième position xuma loon wax.
Loolu yëpp baax na ci moom. Loolu mooy loolu la biddeewam laaj sax. Loolu la biddeewam laaj. Su góorgóorloo daal, ni ma la ko waxee, bañ a découragé benn yoon, am na fa cër, am na fa avenir, am na fa wërsëg.
Macha Allah. Mohamed Sow El Amin, tabarkalla, mu mel ni mbokk yi waxtaan nañ ci jotaay bu yaatoo yaatoo tey, ni ma ko waxee tam ci borom xam-xam, waxtaan nañ ci li nga xamante ni ngóor geeg nopp bi, tabarkalla, ak soxna yi nga xam dañoo bëgg borom kër. Gis ngeen mu nekk loo xamante ni lu mu maîtriser, waaye itam li mu xam la, def ay parcours yoo xam ni yaakaar naa ni ci bunt bi rek war ngeen ne xam ni tabarkalla am na fu mu bokk. Thierno, fan lan ngay tàggatoo, waxtu bi ñu
Waaw, ñu ngi nuyu suñu mbokk yi, ñu ngi waa village bi fii, di nuyu suñuy pap Mouhamed Saïd Sow, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di leen ñaanal yéen tamit jàmm. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla teggi mbas mi ci àddina bi. Yàlla may ñëpp ñu dellu seen activité ci jàmm ak xéewal. At bi nga xamante mooy at bees ci jullit ni, Yàlla nekk atu jàmm, atu xéewal, atu naataange. Nawet gi tamit Yàlla nekk nawetu jàmm. Yàlla na Yàlla may béykat yi ngóobteef yu bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon. Mbokk yi itam ñu ñëw tey ci dëkk cosaan lool di Thierno Mohamed Sow Al Amin, ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ni may nañu ko rek ñu am ak moom jotaay bi nga xamante ni jan tey c'est la première fois ci Jàmm ji Info. Waaye ni ma ko waxee itam di borom lasraar, xam lasraar lool, waaye itam ni ma ko waxee xam ci wàllum cosaan, ndax bu ñu nee alpulaar xamee nañ leen ci wàllu woowee. Ñu di ko santaat bu baax ci li nga xam ne may nañ ko rek, di ñaan Allahu bu subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex tey si rek na yaaxa defal ko sax daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg fi lool di jëflanteeg askan wi, waa sa borom bi di ko ci defal ndam. Numéro téléphone baa ngi noonu rek affiché ci baaru écran bi, 77 361 50 37. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage, caméra, montage, di ci santaat bu baax l'infatigable Seydina Omar. Ci wàllu présentation seen jotaay Kàggu Mag Ñi, seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.